Di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Nourou Lisane TV ci YouTube bi ak ci Instagram bi, te bu leen fàtte mukk activer cloche de notification bi ngir di mën di jot ci sunuy vidéo saa su ne. Jàngeen jëf.
وفي الخيامة من المغني الكبير.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te li leen ziyaare ci weeru koor bi. Kon ñu fas yéene ñëwaat ci seen tafsirul Quran, suñ ñaareelu xaaj di deuxième partie. Xaaj bi ñu weesu ñu ngi ci woon bismillahi arrahmani irrahim ak audu billahi min alsheytaani irrajim ak maanaamu yaatu mi nga xam ne Fatiha am na ko. Kon ñu ngi yemoon ci alhamdulillahi rabbil alamin. Leeral nañ luy alhamdu ak lan mooy lillah rabbil alamin lañu motli tuuti wéy fas yéene jeexal saar bi. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin mooy boroom mbindeef yi. Rabbu nag baat bi ñu ngi ko jële ci at-tarbiya. At-tarbiya mooy nga defar mbiri kaneen di toppatoo mbiram, loolu mooy tarbiya, yéwénal. Kon moo tax ar rabb bëri nay maanaa, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci almalik ki moom, al muslih ki yéwénal, al maabuud ki ñuy jaamu, as-sayyidul mutaa sang bi nga xam dañ koy topp. Léeg-léeg ñu wax arab bu jublu ci loolu, waaye arab daal mooy ku yore mbiri kaneen di ko toppatoo di ko yéwénal ba mu jag, te loolu ki ñuy féete mooy suñu borom. Rabbil alamin kiy borom mbindee fi. Al alamin nag dañ naan al alam buñ ko waxee muy monde bi, mbindeef yi, liñ ci jublu mooy nit, jinne, malaayika yi ak seytaan yi. Ndax baatub al alamin ñu ngi ko jële ci al alaama bi firi màndarga, ndax àdduna bii ñu ne nga xam ne moo ëmb jinne yeeg nit yeeg malaayika yeeg seytaan yi, màndarga la buy wane amuk yàlla mi leen bind. Loolu tax ñu tudde ko al alamin. Waaw, yow yàlla mi nga xam ne yaay boroom mbindeef, yaay boroom nit ñi ak jinne yi ak malaayika yi ak seytaane yi nga xam ne ñooy màndargaal ne yow am nga. Kon loolu lañ ci jublu. Ñëw ci arrahmaani rahim. Arrahmaan ak arrahim yépp ñi ngi leen jële ci arrahma, yërmande. Xaw nañoo wuute nag ñoom ñaar, ndax arrahmaan ñi ngi ko tëgge ci luñ naan faalaan. Kon siixa mubaalaxa la, mooy baat bi boo ko jëfandikoo day mel ne da ngay jotal melo wa nga koy jox, da koo bërile te da koo rëyle. Noonu la ñuy waxee ci arab siixa mubaalaxa. Ndax arrahmaan mooy ki nga xam ne dafa bëri yërmande te rëy la ko, dafa bëri yërmande te rëy la ko, waaye nag du sax, du sax, ndax loolu mooy siixa mubaalaxa. Rëy na, bëri na, waaye du sax. Lu mel ne boo ne xadbaan moom rahmaan ñoo tolloo. Xadbaan mooy ku bëri lu muy mer, waaye nag dana giif. Sakraan niñ ko tëggee moom lañ tëggee rahmaan. Sakraan mooy ku bëri lu muy màndi, waaye nag du ca sax. Kon ar-rahmaan siixa mubaalaxa la, loolu niñ ko leerale noonu mooy ku bëri yërmande te rëy la ko. Bu dee ar-rahim nag moom dafa tëggoo liñ naan fa'il, ndax boo nee rahim fa'il noonu la tëggoo, mooy kii moom melo wiñ ko jox da koo saxoo, da koo saxoo moom. Kon rahim moom yërmandeem dafa sax, amul bañ dem ba ci ak ñu ne amatu ko, déedéet, da koo saxoo.
Mën nañ leen indil baat yu mel noonu, lu mel nga ne karim moo rahim ñoo tolloo. Karim kooku dafa baax, tedd te da ko saxoo. Kon booy mën a firi ñaari baat yi, kon danga naan arrahmaani rahim, Yàlla mi nga xam ne dafay rëy yërmande te saxoo ak rafetal. Arrahmaani rahim mooy Yàlla mi nga xam dafay rëy yërmande te saxoo ak rafetal jëm ci ay jaamam, te saxoo ak yërmande jëm ci ay jaamam. Waaye ngir gën la ko teqantal, dañ naan la arrahman mooy ki nga xam ne yërmandeem muy wërsëg wi nga xam ne moom lay defal mbindeef yi ak toppatoo gi muy topp seeni intérêt, setteewu ci ab ku gëm wala ab yéefar. Kon arrahman ngir gën a matal maanaam da nga naan arrahman Yàlla mi nga xam ne dafa rëy yërmande te yërmandeem képp kuy mbindeef ci àdduna rek yaa ngi ci biir, moo xam yéefar nga wala jullit nga wala loo man di doon wala ëmagro sax, yërmande gi moo lay doxal. Waaye arrahim nag moom yërmande ji moom ñi gëm dong ñoo cay am bu yowmal xiyaam arrahim. Loolu tax nga dégg Alxuraan naan wa kaana bil mu'minina rahima. Kon rahim yërmande jooju way gëm ñi rek ñoo ko am. Loolu tax mu ne Alxuraan ne wa kaana bil mu'minina rahima, Yàlla ku saxoo yërmande la ci ñi nga xam ne dañoo gëm. Waaye déggoo mu naan wa kaana bil mu'minina rahmana, déedéet, wa kaana bil mu'minina rahima. Ñu ci maliki yawmi diin, am na ñu naan maliki yawmi diin. Maliki mooy aji moom, maliki mooy buur. Kon maliki yawmi diin, ki nga xam ne mooy buuru bisu fay ba. Ak diin mooy aljazaaw ak fay. Loo tax addis ba doon wax kamaata diinu tuddaanu, ni ngay leblee noonu lañ lay fayee. Mooy maliki yawmi diin, ki nga xam ne bis boobu nga xam ne ñoo dañ fay fayantoo, nga xam képp koo xam ne loo defoon ñu fay la ko, bis booba moo fay buur. Wala boo nee maliki yawmi diin nag mooy bis booba moo ko moom. Ñaari jàngin yépp am. Kon ñu ñëwaat ci ba tey alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin boo xoolee ni ñu ko waxee ci arab dafa am balaaxa lool. Dafa mel ne day xibaar dara. Ni mu waroon a tàmbalee mooy xooloo wax leen, yéen sama jaam yi wax leen lii. Kon ngir ñu gën laa leeral ci alhamdulillahi rabbil alamin, day mel ne Yàlla danaan yéen sama jaam ñi, bu ngeen ma bëggee sant wax leen alhamdulillah, sant leen ma ci rafetal gi may rafetal jëm ci yéen ak njekk gi ma leen di defal, ndax man maay Yàlla màgg mi nga xam ne man rek maa bind lépp, maa amal lépp, maay boroom nit ñi, jinne yi ak malaayka yi, di boroom asamaan ak suuf. Kon man rek lañu war a sant. Arrahmaani rahim, loolu ñu ko waxoon. Maaliki yawmi diin mooy suñ boroom mi nga xam ne moo moom ak fay, moo moom ak réglé. Jaam ñépp moo leen fayal boppam, moo leen réglé boppam. Bis booba moo fay soppaxndiku nu mu ko neexe. Waaw, moom rek moo fay buur. Nga xam ne dana fa defee noo xam ne ñëpp dañ xam ne fii moom mooy buur te moo ko moom. Loolu lañ jublu ci maliki yawmi diini. Alxuraan juj na ko sax ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma iznillah. Bis bi nga xamee ne kenn moomalu fa bakkan dara ku dul Yàlla, Yàlla moom lépp, kum joxut doo am. Loolu kon loolu mooy maliki yawmi diin. Ñëw ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu mooy yow képp lañuy jaamu.
Wa iyyaka nasta'iinu, yow kese la ñuy sàkku ndimbal. Loolu mooy ak jaamu Yàlla, yow rek lañ ko jagleel, duñ ko defal keneen. Sàkku ndimbal tamit yow rek lañ ko jagleel, duñ ko def ci keneen. Kon maanaam duñ jaamu keneen ku dul yow, duñ toroxlu wala ñuy ragal keneen ku dul yow. Te yow rek lañuy sàkku ndimbal, nga dimbale ñu bañ mën laa topp, nga dimbale ñu bañ mën a am sa gërëm. Kon loolu mooy ci gàttal, yow rek yaa yeyoo ñu lay màggal, te amul kenn ku am kàttan ci dimbale ñu ku dul yow. Kon loolu mooy maanaam iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in. Iyyaaka na'budu, yow rek lañuy jaamu ndax yaa ko jagoo, amul kenn ku ñu war a toroxlul ku dul yow. Wa iyyaaka nasta'iinu, yow rek yaa am kàttan ci dimbale ñu, amul keneen ku ci am kàttan, te yow rek yaa ñu mën a dimbale bañ mën laa topp am sa ngërëm, yow rek yaa yeyoo ak màggal. Kon loolu mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu. Li tax ñu jiital baatu iyyaaka nag day wane ne lii moom suñ borom rek ko ko man, waaw, te moom rek lañ koy defal. Ihdina, Yàlla nga ñu gindi, asiraata, yoon wa, almustaqima, wa di aji jub. Ihdina mooy Yàlla nga ñu tegtal, yóbbu ñu, jaarale ñu ci sa yoon wi nga xam ne mooy yoonu dëgg, te loolu mooy sa diine ji jub ji. Kon Yàlla nga ñu sóob ci yoon wi nga xam ne mooy sa yoonu jub wii di sa diine ji jub ji muy diine lislaam. Siraat alladina an'amta alayhim, ndax dafa mel dafa lëm, dane Yàlla nga ñu teg ci yoonu jub bi. Waaw, nga ne ko yoonu jub bi mooy lan? Bu daal la koy firil, mu ne siraat alladina, yoonu ña nga xam ne an'amta, xewale nga, alayhim, ci ñoom, mooy yoonu gaa ya nga xam ne ci sag mbaax rek nga jekki-jekki daal leen xewale teg leen ci yoon woowu. Ñooñ nag mën nañ ci lim yonante yi, annabiyin wa siddiqin, ñi nga xam ne dañoo dëggal, wa shuhada, ak ñi nga xam ne dañ doon xeexal lislaam ba faatu ci, wa saalihin, ak gaa yu baax yi. Ndax Alxuraan jun na ko min annabiina wa siddiqina wa shuhadaay wa saalihiina wa xasuna ulaayika rafiqa. Kon siraata mustaqim googu ma lay wax, gim ci jublu moo yoon wi nga xam ne ci la sooboon ñii ñuy wax, muy yonante yi, way dëggal ñi, shahid yi ak gaa yu baax yi. Kon yoon woowu, kon Alxuraan moo ko firil boppam. Gayril maghdubi alayhim wala daalin. Gayri dañoo dagg siraati, kon dafa bëgg a wax ne day gën a firiwaat siraat gi, waaye waxuma yoonu ñi nga xam ne siraati gayril maghdubi alayhim wala siraati daalin. Kon baat bi dañ ko fay dagg waaye dañ ko xame. Kon gayril maghdubi alayhim, waxuma yoonu ñi nga xam ne da nga leen a mere, da nga leen a mere. Te ñoo ñi ci jublu mooy yahuud yi, yahuud yi nga xam ne dañoo xam ne lii mooy dëgg, ñu lànk bañ caa jaar. Waaw, ñu lànk bañ caa jaar ba suñ borom mere leen. Waxuma yoonu ñooñu, ñun kay dañoo bëgg nga teg ci yoon woo xam ne nii li nga bëgg tañ xam ko dañ koy jaar. Wala doolin, waxuma yoonu ñi nga xam ne dañoo sànku, muy nasaraan yi, muy nasaraan yi, muy chrétien yi. Waaw, ñi nga xam ne yoon wi daa nekk nii ñu dem topp waneen yoon. Waaw, nga xam dañoo sànku. Ñaar ñii ñëpp nag, muy yahud yi ak chrétien yi, yahud yi nga xam ne dañoo yahud yi ak juif yi nga xam ne dañoo teggi sa yoon wu jub bi, dem jël waneen yoon ba nga mere leen, moolu leen moolu gu sax dàkk. Waxuma yoonu ñooñu waxuma ko. Kon beneen sew-sew tamit am na ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Lu tax waxut iyyaka a'budu, yow rek laay jaamu, wa iyyaka asta'in, yow rek laay dimbali ko, waaye dane iyyaka na'budu, yow rek la ñuy jaamu, mel ne mbooloo la, wa iyyaka nasta'inu, yow rek la ñuy sàkkoo ndimbal. Li tax loolu mooy dañoo bëgg yow miy tari aaya bi ba ñëw ci ba iyyaka na'budu, yow rek la ñuy jaamu, loolu da nga ciy wane ne yow mii kat taxaw gi nga taxaw ci sa buntu boroom, da ngay wane ne liñ lay doyee mënoo ko, yow rek mënoo ko defal sa bopp. Àq ji nga xam suñu boroom yeyoo na ko ci ñu di ko jaamu ak di ko sàkku ndimbal, tuuti nga ci def ko. Danga koy wan ne buntu bii ma taxaw yow sama boroom di deeyaaleeg yow, man rek mënuma koo def. Moo tax ma bëgg a woowaale ñi gëm ñépp te wéetal la, ñu ànd ak man ci lii, dimbale ma ci ndax sax màggaay. Kon li ma lay ñaan mooy ñaan gii ma lay ñaan melal na ci seen biir laa koy ñaane ngir nga nangul ma ko, mooy ñu jaamu la, toroxlu jëm ci yow, tey sàkku ndimbal jëm ci yow, ndax yow rekk yaa ko man, nga dimbale ñu bañ mën laa topp, dimbale ñu bañ mën a am sa ngërëm. Beneen sew-sew bi ci am mooy an'amta alayhim, siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xam ne da nga leen a xewale. Te boo xoolee waxut yoonu ñi nga xam ne da nga leen a réeral, xam nga waxu ko, ñi nga xam ne da nga leen a xewale rek la wax. Loo tax askane la wut ak réeral jëm ci suñ borom, askane la wut ak mere jëm ci suñ borom? Xam bu ko neexoon mu ne siraatal lazina an'amta alayhim, daal ne ghadabta alayhim wala adlaltahum, baat yooyu yëpp waxu ko, waaye dana yoonu ñi nga xam ne xewale nga leen, waaye waxuma ñi nga xam ne nag dañ leen a mere wala dañoo réer, ndax xam ne ki leen mere moom mooy suñu borom, ñi réer tamit ki leen réer la mooy suñu borom. Lu tax loolu? Lii dafa bëgg a jàngal jaam ñi ne suñu borom dañoo war a am ay teggin ak moom. Li nga xam ne lu baax la ñu ko koy askanele, li nga xam ne lu bon la ñu suturaal ko, jëmale ko ba den boor, ndax aw ay kenn du ko askanale jëm ci suñu borom, ngir loolu ay teggin la. Kon ci aay bi ñu ngi ñuy jàngal ne dañoo war a am ay teggin suñ diggante ak suñu borom. Liñ naan alxayru kulluhu bi yadayka wa sharru laa yunsabu ilayka, yiw wépp mi ngi ci sa loxo yow suñu borom, waaw aw ay nag kenn du ko askanale jëm ci yow. Kon loolu mooy maanaam saar wi ñu nekkoon di saaru alfatiha. Kon ñu baamaat ko alhamdu lillahi rabbil alamin, cant goo xam ne day ànd ku màggal akuk cofeel, lillahi Yàlla moo ko moom, moom rek moo ko yeyoo, ndax lim ñuy defal da koo saxoo te mënuluñ ko suñ bopp. Waaye nag day mel ne alhamdulillahi baat ba ko waroon jiitu mooy wax leen yéen sama jaam ñi, wax leen alhamdulillahi ndax man rek maa ko yeyoo. Rabbil alamin, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi, moo yor seeni mbir te di ko yéwénal. Mbindeef yooyu ñag ñooy nit ñi, jinne yi, malaayika yi, saytaane yi ak ñu dul ñoom. Lu tax ñu tudd leen alamin? Ndax màndarga lañ ci ne Yàlla am na. Arrahmaani rahim, arrahmaan mooy ki nga xam ne dafa rëy yërmande te doonte saxoowu ko, waaye ne yërmande jooju ci àdduna la yem, moo xam ñi gëm wala ñi weddi. Rahim nag mooy ki nga xam ne dafa saxoo yërmande, waaye yërmande jooju nag ñenn rek la ko dencal, muy woy gëm ña sa yow àllaaxira. Maliki yawmi diin mooy ki nga xam ne mooy buuru bis bi nga xamee ne képp ku ne loo def dañ la ko fay, bis bi nga xam ne kenn ku ne dañ la régler, moom moo fay buur, mooy buur di bummi, nu ko neex mu soppaxndikoo. Am na ñuy jàng naan maliki yawmi diini, ki nga xam ne moom bis bi nga xamee ne ci la ñuy fayee jaam ñi lépp liñ defoon.
Ca lañ leen rek réglé. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rek suñ borom la ñuy jaamu, yow rek yaa yeyoo ñuy torox lu jëm ci yow, yow rek yaa yeyoo ñu lay màggal. Wa iyyaka nasta'in, yow rek yaa yeyoo ñuy sàkku ndimbal ci yow, yow rek yaa am kàttan ci dimbale ñu, yow rek yaa ñu mën a dimbale bañ topp la, yow rek yaa ñu mën a dimbale bañ am sa ngërëm. Li tax nag ma ne ñun, ndax dama xam ne man mii kese li nga yeyoo mënuma ko ci deyaale yow, ci toroxlu jëm ci yow. Bi nga xamee ne lottu naa ci, moo tax ma boole ci way gëm ñépp ñu defandoo kook man ngir nga man maa nangul sama ñaan. Ihdina siraatal mustaqim, yow suñu borom yàlla nga ñu jubale, yàlla nga ñu tegtal sa yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub, te yoon wu jub woowu mooy sa diine ji nga xam mooy diine lislaam. Nga ne day mel ne nga ne ko siraatal mustaqim nag mooy lan, dafa mel da nga ma koo lëmal, da nga ne ma yoon wu jub rek. Ma ne la yoon wu jub woowu kat bu ma ko waxee mooy siraatal lazina an'amta alayhim, mooy yoonu ñi nga xam ne da nga leen a ci sag mbaax nga leen a xew, nga leen xewale ba wan leen yoon woowu. Boo xoolee lii di ak mbaax da koo askanale suñu borom muy xewale, waaye safaan du ko askanale. Ñooñu nga xam ne suñu borom nag dafa baax rek daal di leen xewale ñu teg ci yoonu jubba, ñooñu mooy li alxuraan di dund ci beneen aaya muy annabiin yonante yi, as-siddiqiin ñi nga xam dañoo dëggal, as-shuhadaa ñi nga xam dañu doon xeexal lislaam ba faatu ca, as-saalihiin ñi nga xam ne ay gaay yu baax lañu. Ñooñu seen yoon wañ jaar moom lañ jublu ci as-siraatal mustaqim. Xayril maxduubi, kon siraat dañ ko dagg foofu waaye amoon na fi. Kon waaye rek waxuma yoonu ñi nga xam ne ay yahood lañu woon, ay juif, jaar yoon woo xam ne ñoo ko tey ba suñ borom mere leen ca, bañ mere leen ca, waxuma ñooñu. Wala daalin, waxuma yoonu ñi nga xam ne ay chrétien lañ, yoon wi nekk nii ñu bàyyi ko dem jaaru yeneen yoon ba suñ borom ñoom ñëpp moolu leen moolu gu sax dàkk ba pare mere leen, waxuma ñii. Kon ci biir loolu bu ko neexoon mu ne waxuma yoon ñi nga xam ne da nga leen a mere, waxuma yoon ñi nga xam da nga leen a réeral. Loolu lu tax dañuy aaya bi dañuy jàngal ne ñun ñëpp dañoo war a am ay teggin ak suñu borom bu ñu wax ak moom. Baat yi nga xam ne baat yi yiw la ñu askanale ko, baat yi nga xam ne baati ay la buñ ko askanale. Loolu tax li nga xam ne mooy xéwal mu askanale ko suñu borom, bu dee mer ak réeral du ko askanale. Kon lii mooy sóoratul Faatiha, ñu jàngat ko bu baax. Ginnaaw suñu julli yëpp da ci ne, saa bu ñuy julli ñu gën cee bàyyi xel ci maanaa yii nga xam ne làmboo na ko. Incha allah baneen tafsir bii di ñëw danañ gën a wax ci mbóot yi nga xam ne am na ci suratul Fatiha incha allah. Kon tey nekkoon seen ñaareelu xaaj di deuxième partie seen tafsirul Quran, ngeen ànd ko seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor, ci daaira al i'tisam bi hablillah wal firaar an tafarruq wal malahi, di daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Mor Jaara borom Saam ci commission culture et communication. Jërë ngeen jëf.
تحت ظلاله ننسى الهموم بقربه.